أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Ñu dellusiwaat ak yéen ci daara ji ci sunu fukkeelu jataay ak benn ci téere maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bii mu duppee Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Tey ñu war a tàmbali buntu ñeenteel bi. Jàngoon nañu buntu ñetteel bi, wax na la maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu góor ci côté yaayam, wax la it maamam yu jigéen. Léegi nag mu war a dugg ak yow ci beneen histoire, te mooy histoire Abraha. Abraha ma ñëwoon di toj ci Kaaba gi, moom la la bëgg a nettali na mu na yëf ya demee ak fa mu mujj. Waaw, gis nga ba tey Seydina Muhammad ganeegul àddina, lii lépp ci ginnaawam la xewee. Alfaslu rabiu fi zikri qissati lfiili wa ma yataallaqu biha. Alfaslu rabi li mooy faslu ñeenteel bi, maanaam buntu ñeenteel bi, fi zikri qissati lfiili, ci tudd njàngatu ñay wa. Njàngat, qissa moom la wolof di wax njàngat, te tubaab di wax histoire, mooy histoire. Arab di wax qissa, wolof di wax njàngat. Waaw, fii nag daf lay tuddal njàngatu ñay wa, histoire ñay wa, wa ma yataallaqu biha, ak la aju woon ca histoire ba. Histoire boobu la ca aju woon moom la la bëgg a jàngal ci bunt bi tey insha Allah. Góor gi départ ak ñun, mu wax ni: yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyulan qaasida alxarami, wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu zama'un fi ilmi xaalihimi, wa abdu muttalibin laaqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badrin timi, wa qaala min bacdi ma awlaahu makrumatan xatatta nafsaka ya mawla an ilxurami, lawla sa'alta xima baytin bihi sharufat aabaa'uka alxurru bayna alcurbi walcajami, wa qaala lilbayti rabbun sawfa yaxfazuhu azima qawmika la abgi siwa nacami, xunaatatun xarra magshiyan wa xaara xuwaara thawri xiina rana lilwajhi fi ragami, wa saajidun fiiluhu lmubyaddu xiina ra'aa nuura annabiyi wa qablan kaana lam yanami. Xam naa foofu la ñuy taxaw insha Allah. Góor gi wax ni: yaa wayla abrahatin, woonaa toskerey Abraha. Abraha day woonaa mbugalam. Gis nga baatu waylu ak baatu wayxu bokkuñu. Yaa wayxa ak yaa wayla duñu benn. Waaw, gis nga dañu wax ni al waylu kalimatu azabin. Waylu moom baatu mbugal la. Boo ko waxee nit rek, c'est parce que la ko dal danga ko yéene, moo tax nga jëfandikoo baatu waylu foofu. Bu fekkee baatu wayxu nga jëfandikoo nag, moom kalimatu taraxumin wa taatufin tuqaalu liman waqaa fi mahlakatin. Waaw, baatu yërmande la ak baatu ñeewant ki tabbi ci alkande, tabbi ci musiba, te tabbi gam ca tabbi yéene woo ko ko, nga ne ko yaa way xaka, woo naa sa yërmande. Waaye baatu waylun moom kalimatu azabin, ku ne xam na ne waylu benn xur la wu nekk ca sawara. Fa waylun lil musallina, boo ko suñ borom di wax, ku ne xam na ni mooy mbugalu sawara, wala iyaazu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Gannaaw nag Abraha moom lii ko dal def ko ko yéene, parce que gannaaw dafa jugoon di toji Kaaba gi, la ko dal daf ko ko yéene, moo tax jëfandikoowul baatu wayx, mais baatu waylu la jëfandikoo foofu. Yaa wayla abrahatin, woo naa toskarey Abraha. Nga ne ko lu tax? Mu ne dallat, sànku na, ah, makidatuhu, pexem ma, pexem ma sànku na. Kañ? Mu ni isma yasuuqu, ba nga xamee ni ma ngay màng, Is yasuuqu la rek, maa gi moom da ko fee dolli pour woy wi mën a mat. Ba nga xamee ni ma ngay jiital fuyuulan ay ñay, qaasidal xarami di aji jublu Makka. Ba mu jëlee ñay ya moom Abraha jublu Makka fas yéene toji Kaaba ga, la ko dal moom Abraha bu sañoon, maanaam bu sañoon pexeem dana antu, waaye nag pexe ma antuwul te toskare la ci jëlee. Léegi nag kan mooy Abraha ak lan moo taxoon mu jóg di toji Kaaba gi? Léegi kan mooy Abraha ak lan moo taxoon moom Abraha mu jóg ni dafay toji Kaaba gi? Baatu Abraha, Abraha benn buur la woon boo xam ni ma nga dëkkoon fu ñuy wax Habasha, mooy Éthiopie, éthiopien la. Buur ba Najashi moo ko faloon jaraaf, mu nekk buur ci dëkk bu ñuy wax Yaman, yilif dëkk ba. Ci Éthiopie la bokk. Baatu Abraha nag li muy firi maanaahu mooy abyadul wajhi, mooy boroom xar kanam gu leer. Baatu Abraha, baat bi rek, tur wi rek loolu lay firi, mooy boroom xar kanam gu leer. Xëy na nag xar kanam nga moo leeroon, waaye wax nañ ni nit ku gàttoon la ba noppi am yaram. Dafa gàttoon, nit ku gàttoon la ba noppi Yàlla def mu am yaram. Wa kunyatuhu Abu Yaksuum, ñu ko doon dàkkantele Abu Yaksuum lañ ko doon dàkkantele. Abrahatu Ibnu Sabaax al Ashram, Ibnu Sabaax, papaam Sabaax la tudd, ñu ko daan dàkkantele moom Abraha moomu Abu Yaksuum, waaye tamit daan nañ ko dàkkantele al Ashram, daan nañ ko dàkkantele al Ashram. Abraha moomu li taxoon mu bëgg a toji Kaaba gi mooy dafa tabaxoon benn église, benn jàngukaay boo xam ni dafa rafet lool. Jamono jooju kenn mësul gis jàngukaay bu dàq église bi nga xam ni moom la Abraha tabaxoon, parce que buur la, def ci alal lu bare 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 bare. Diggante église ba fa mu nekk ak palais Balqis ba, Balqis xam ngeen ni moom moo nekkoon soxna yonti Yàlla Suleymaan. Palais Balqis ba fa mu nekk ak église u Abraha ba fa mu nekk daanaka ay kemtalaayil farsax la, nga xam ne maanaam ay kilomètres la rek moo fa dox, nga xam ne seen diggante ñoom ñaar soreewul. Ba daanaka wax nañ ni mbooleem rafet rafet ya mu def ca église ba yépp mi ngi ko jëlee ci palais Balqis boobu. Foofu la ko daan jëlee. Karo marbre yi mu def ci église bi ak or bi mu ko doon wërale yépp fa la ko jëlee. Defar ko nag ba nga xamee ni rafet na lool ba kenn mësul gis néeg bu dàqe néeg boobu moom Abraha. Ba mu paree mu bind lettre yónnee ko Najashi. Dafa wax ci lettre bi ni ko: ayyuhal malik, inni banaytu laka kanisatan lam yubna misluha li malikin kaana qablaka wa lastu bi muntahin xata usarrifa ilayha hajj al Arabi. Dégg nga de, mu ne ko yow sama buur, Najashi lay waxal, mooy buuru Éthiopie, Habasha, ni ko tabax naa benn kanisa, benn église boo xam ni buur yi fi mës a jaar yépp mësuñu tabax église bu rafetee nii. Ni ko nag te pareeguma de, wala walastu bi muntahin, pareeguma de, xatta usarrifa ilayha hajj al arab. Bala maa noppalu damay fexe ba mbooleem arab yi nga xam ne ñoom ñooy dem Makka di fa aji ñépp ma ëlbati leen ñuy ñëw ci sama néeg bii di fi aj si, parce que sama néeg bii buñ ko gisee ak li ma fi def ci alal ak ni mu rafetee, yaakaar naa ne dootuñu dem Makka, Kaaba gee nga xam ne ay xeer dong moo ko wër, su boobaa dootuñu fa dem. Ba mu waxee lii nag, am benn waay bu ko dégg boo xam ne ci arab yi la bokk, daal di voyager, jóge Makka ñëw Habasha, ñëw Éthiopie. Bi mu ñëwee def ay recherche, fexe ba gis kanisa bi fa mu nekk, mu taqal ko ay neefere. Mu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, mu dem taqal ko ay neefere, wërale ko ay neefere ba mu daj. Xam nga Abraha na mu sonnee ci néeg ba, lu ne mu daj ko ci, lu rafet lu ne mu def ko ci. Waa ji ñëw taqal ko ay neefere daal di dem yoonam. Bi Abraha ñëwee mu mer, bi mu meree daal ni ko def lii, ñu ne ko benn waay bu jógee Makka daal moom moo def lii. Mu daal di mer nag, daal ni nag léegi nag dinaa dem ca Kaaba ga ci boppam toj ko, bu ñu gisatul Kaaba gu ñu aj, su boobaa dinañu ñëw sama néeg bi aj si ko. Looloo taxoon mu ni dafay dem Kaaba ga pour toj ko. Moo tax góor gi ne yaa way la Abrahatin, woonaa toskerey Abraha, moom day dallat sànku na makidatuhu pexem ma, isma yasuuqu ba nga xamee ni ma ngay jiital, ma ngay màng Fuyulan ay ñay, fuyul jamu fiil la. Qasid alxarami, xaala kawnihi qasid alxaram, xaal la moo tax mu nasab ko. Xaala kawnihi qasid alxarami, muy aji jublu Makka, yor ay ñay. Moo tax ñu tuddee ko histoire ñay wa, parce que booba wa arab yi mësuñoo gis ku war aw ñay di xeex. Ñoom fas lan daan xeexee, fas rek lan daan xeexee ak gëléem, waaye ku war aw ñay di xeex moom ci la tàmbale, ci moom la tàmbale. Moo tax ñu tuddee ko amul fii di atum ñay ya. Góor gi ni wa fi alam tara maa yashfi sudura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihimi. Wa fi alam tara, nekk na ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil bi ci alquran, nekk na ca maa mbir moo xam ni yashfi dana saafara assuduura ay dënn, liman ñeel ki nga xam ni ara gaar na, gaar na mooy arrivé na, lahoo di ko ñeel zamaun ak mar, fi ilmi xaalihimi ci xam seen mbir. Waaw, ki nga xam ni li ko arrivé mooy mu xam mbirum Abraha naka la demee woon, dafa bëgg a xam histoire bi naka la demee woon. Xam gi mu ko xam nag, xam gi mu ko bëgg a xam nag moo metti lool ba mu koy misaal ak ki nga xam ne dafa maran naan ba na muy soxlaa ndox, noonu la ko misaalee. Loolu moo tax mu ne ko demal ci suuratu alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil bi suñu borom nettali, suñu borom tënk na fa foofu seeni mbir. Boo fa demee dana saafara sa dënn, parce que réer feebar la bu ñuy saafara. Gannaaw da ngaa xamul mbirum Abraha na mu demee, kooku réer la bu ne ci yow. Boo ko bëggee saafara, demal ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Ñàkk xam gi nga ñàkk xam mbirum Abraha na mu demee, kookit mar la ci soxla ndox te amul ndox. Boo bëggee saafara sa mar googu, demal ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijilin fa ja'alahum ka asfin makul, fa ja'alahum ka asfin makul. Wa abdu muttalibin laaqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri timi. Nee na te fekk kat Abraha ci boppam ba mu bëggee toj ci kaaba gi, ba mu amee intention pour toj ci kaaba gi, daf ni nag il faut que ma def pexe nag. Waaw, pexe mi def mooy provoquer, dafay provoquer waa Makka pour maanaam daal cokkaas leen pour mën a dal ci seen kaw. Lépp nag tooñ rek la ci jublu, jublu ci dara lu dul tooñ. Mu jabal benn waay bu ñuy wax al Aswad ibnu Masfud, Aswad ibnu Masfud, muy dem fekk gëléemi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ko bari woon ay gëléem la. Mu nekk Makka, waaja ramas gëléem yi yépp. Gëléem ya wax nañ ni toll na ci 200 gëléem, ñii ni déedéet 400 gëléem la. Waaw, am nañu wax ni 200 gëléem la, am nañu wax ni toll na ci 400 gëléem. Aswad ibnu Masfud moomu ramassé gëléem yépp yóbbuwul ko Abraha, fekk Abraha moo ko sant, te fekk booba tooñ rek la ci jublu, maanaam provoqué Abdul Muttalib. Waaw, Abdul Muttalib mii booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ndigg li, parce que booba Abdullahi mi jur yonent bi, booba Abdullahi ganeegul àddina, te Abdullahi Abdul Muttalib mi moo ko jur. Ah, bi Abdul Muttalib toogee ba ngoon gëléem yi dikkul, mu laajte ku ko jël, ñu ni ko Abraha moo ko jël. Mu daal di sol aw dàllam dem seeti Abraha. Boo ko Abraha gisee muy ñëw, moom la dafa yaakaaroon ni dafa dégg information buy wane ni moom Abraha dafa ñëw pour toj ci kaaba gi. Pour moom loolu moo yëkkati Abdul Muttalib. Ndekete booba Abdul Muttalib moom loolu yëkkatiwu ko, gëléemam gi mu nangu moom lay jël si. Bi mu ñëwee mu jox ko mu toog, wutal ko teraanga. Teraanga ji mu weesuwul mooy jox ko siis mu toog, ñoom ñaar ñëpp ñu toog comme kilifa la, parce que Abdul Muttalib booba moom mooy kilifa Makka yëpp, moom mooy seen kilifa. Waaw, mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko ah, man dey samay gëléem laa dégg ñu ni yaa ko jël, moom laay jël si. Abdul Muttalib ni ko yow daal, Abraha ni ko yow daal wax dëgg yàlla vraiment wàccee nga sa personnalité nag, parce que man yaakaaroon naa ni da nga dégg ñu ni man Abraha dama jóg pour toj ci kaaba gi, pour man loolu moo la yëkkati nga ñëw di ma laaj ay yu ñàkk fayda, ay gëléem ak yooyu. Abdul Muttalib ni ko Makka ci boppam am na borom, boo ñëwee daa fa fekk borom, man samay gëléem rek laa bëgg nga jox ma ko. Boo ñëwee ci di toj ci kaaba ga nag, kaaba gi moom am na borom, te boo ñëwee dem fa fekk borom. Abraha ni ko kon baax na, daal di jël gëléem yi jox ko, ni ko nag bee boo ngeen waaj nag te xam ni maa ngi ci yoon bi di ñëw. Moo tax moom la góor gi nettali fii mu ni wa Abdul Muttalibin, Abdul Muttalib Laaqaahu daje naag moom, daje naag Abraha, damir ji ci Abraha lay dellu. Saailahu mbir mum nekkam di ko laaj, maanaam saailahu mu koy aji laaj, xaal la xaala kawnihi saailahu mu koy laaj jimaalahu ay gëlleemam. Abdul Muttalib daje naag moom laaj ko ay gëlleem.